Nag tey damaa ñëw defar surprise Pawlish Mbaye.
Defaroo surprise da ngay dul de.
Ah, lii surprise la ni barki.
Defaroo ma surprise de.
Mais Pawlish, man kay lii moo tax kay ngay wax la neex. Tet tet, mais Pawlish, ba pare léegi da ngaa bëri ménagère rek. Mais ouais, si tet tet, mais Pawlish ndeke nekkoo si ay pexe de.
Waxi dof bu la jigee.
Ah.
Santal Yàlla, boo amul sax da ngay dof normal. Wax bu la jigee, santal Yàlla. Loo gis ci àdduna na la jig. Waxi dof bu la jigee, santal Yàlla. Waxi dof bu la jigul, da ngay dof normal. Liggéey bu la jigul, da lay liggéey ba nga àdd ba sa àdduna yàqu. Football bu la jigul, da ngay dee. Mbër bu la jigul, da ngay dee. Loo gis ci àdduna da lay jig. Waxi dof damaa jig mbay. Waxi dof damaa jig lool, moo tax may def lu ma sax mbay. Lii nag may man bu newetoon damay tiit. Mbay, lii nii mbay. Mbay, lii nii il faut ma am ko nag mbay. Nawet bu mu saana jot, sama néeg moo rawoon néegu kaña. Fu ne la kaña yi di jaar. Ay jaan dina fay jaar. Ay mbott, ay facochère, lu ne day jaar ci néeg bi mbay. May tëdd di ànd ak ñoom, tëdd ak ñoom, muñ xam ne ñàkk gën a métti ci waaju baax. Léegi nag suñu borom nag mu may commencé may tuuti mbay. Lii ma am ni mbay, mi ngi mel ne dama am sato, néeg laa am. Mais daa mel ne damaa dëkk ci ay building, parce que lii xeebu ma ko. Kono dëkk ci néeg bu ñaaw, sama néeg a gënoon a ñaaw seeraas ndax lu ñaaw. Su ma dee ba lii damay mbay nag, damay sant mbay nag. Lii nag il faut mérité ko. Wax naa waxee dafa sonn, mais mérité naa nag néeg bu ndaw bi mbay.
Mais Pawlish, foo jëlee xaalis?
Sangu piscine.
Foo jëlee xaalis?
Nager.
Foo jëlee xaalis?
Waxi dof.
Fan ngay jëlee xaalis?
Sangu piscine.
Mais nag temps yi nag dégg gis naa na nga engagé mara yi trop trop trop.
Waa li dafa engagé ma dafa Dafa maaraayu ci xam ne ay sëriñ yoo xam ne lu ñu wax muy deñ, lu ñu wax dëgg la.
Waaw, lan moo tax loolu?
Ku ci mel ne sama xarit bi.
Kan?
Sëriñ Cissé mu sëriñ Babacar Sy. Ku baax, nitu parole, ku xam parole. Ku ci mel ne xaas, borom xaas, nga xam ne ba muy liggéey benn sëriñ doxul. Ba muy ñaanlu benn sëriñ doxul. Nuy sama xarit sëriñ Cissé mu sëriñ Babacar Sy baax a baax.
Ah, des na.
Kan?
Mara.
Non, xam nga man danga maa laaj. Ma tontu la. Bu ma dugal ci loo xam ne xaw ma ko, am naa droit nuyu samay xarit.
Non, Mara Niass du sa xarit.
Si mbay, bu dee ay kaa nga bëgg wax yu ñaaw nga puus, man da am naa droit wax sama xarit daal. Samay xarit la, samay xarit nga ma wax, wax samay xarit mbay. Waxuma lu ñaaw de man mbay, waxuma lu ñaaw, waxuma lu ñaaw de. Am naa droit nuyu sama xarit rek.
Non, yow Mara Niass.
Va te faire foutre, am naa droit wax samay xarit mbay. Sinon ñu dagg kii bi, vidéo bi, da nga may bàyyi ma dem ak sama xarit. Ok, d'accord.
Waaw.
Da nga fekk sa chambre may train Barça Barça di enjoy, da nga may bàyyi ma enjoy, bu ma laaj ci ñooñu. Ah ok, d'accord. Am naa droit nuyu sama xarit.
Ok.
Nuyu naa sama xarit, jeex na.
Ñaar ñooñu ñooy sa xarit.
Pour l'instant, xaw ma nag après, pour l'instant daal ñooy samay xarit. Ah réew rek, ah gën a réew de.
Mais Pawlish.
Waaw.
Ah, ñu gis la sa réaction yaag Awa Balde, lan la? Complicité.
Yaay ju baax, yaay ju gore, yaay ju xam nit, yaay ju xam teraanga, yaay ju bëgg boppam, yaay ju diiñ, yaay ju am fulla, yaay ju xam mooy kan, waaye ju am yërmande ci doomu aadama. Képp kuy téye micro lekk na xaalisam, képp kuy bëre lekk na xaalis, képp kuy football lekk na xaalisam. Ku baax la, ku gore la, ko koy baldus.
Mais gars yi dañ ko daw.
Àdduna moo demee noonu. Boo amee ñu nag ñu foog ne da ngaa ñàkk, dañ la jéem a daw te ñàkkul. Yóbbu say Europe, say rak Europe, boo yow tëdd sa kër, sa kër gi nii, say bee ngi si. Xam nga ku ñàkk, ki amul moo ñàkk, waaye suñu borom may na ko ba lu mu bëgg a faj di nga koy faj. Kooku ñàkkul de, xamuñu sax ku ñàkk. Xamul sax mbay xam man maa ngi koy fréquenté, xamul ku ñàkk bi lay ñàkkut.
Ah, wax ji bëri na de.
Fii àdduna moom noonu la baaxoo, ñëppay wax ci wax ju bari. Mbay, yow da ngay TikTok wala da ngay vidéo, da ngay interview wala da ngay TikTok mbay?
Déedéet, mais Pawlish, ñu gisoon benn wax ju bëri woon si réseaux sociaux yi.
Waaw.
Ñu ngi diggante Mandiaye Seck ak Bambali seen dem suba teel.
Pardon?
Mu bëri woon coow trop.
Pardon?
Mandiaye Seck ak Bambali Seck. Dañoo jugee si camp Wally dem fekk ji suba teel.
Mais ñooy ay basketteur lañ wala ay côté film?
Non, Mandiaye Seck, Mandiaye rakk Wally.
Ay basketteur lañ wala ay côté film wala ay John Kon Makaniyon wala Hercule, comment?
Non, Mandiaye Seck, Mandiaye woykat boobu, woykat rakk Wally Seck mel ak Bambali.
Non, je ne connais pas. Ah ok, Wally, je te connais.
Waaw.
Les chanteurs du peuple.
Waaw.
Ok, mais ñeneen ñi xaw ma ay basketteur, xaw ma ay footballeur, je connais même pas.
Non, xam nga leen parce que tamit ñoom tànk ñoo nekkoon ak Wally tamit.
Ay Hercule lañ wala ay Jordan? Pardon, c'est qui des noms?
Non, dañoo nekkoon si.
Pardon, répète des noms, c'est qui des noms?
Non, Mandiaye Seck.
Mbaye, c'est répète des noms, pardon.
Mandiaye Seck.
Waaw, pardon.
Bambali Seck. Ñoo ñi nga xam ne ay rakk lañ si Wally.
Parce que je ne connais pas ñoo, c'est-à-dire la ñuy def, dañuy basket, lañuy football.
Non, dañuy way ma yow.
Chanteur.
Boo dof loo. Non, yow xam nga leen.
Chanteur. Quelle musique?
Musique sénégalais.
Pardon, musique sénégalaise, je te connais Wally, hein. Ouais, mais bah oui, je te connais Wally.
Dañoo dem fekk ci fee Subatel, waa Subatel.
Ah ok, dañuy rythme bi wala dañuy karaté?
Non, yow bàyyi li ngay def waaye ñoom ay rakku Wally lañ.
Non, pardon, Racky Wally.
Parce que dañoo nekkoon.
Racky Wally, je te connais Aline, je te connais Babacar, je te connais Bintou, je te connais Aïcha Ressour, mais je te connais même pas, voilà.
Non, est-ce que waxtaan nañ seeg Wally ba fa doogay dem?
Pardon, Bintou demul fenn ah, Bintou ngi chez maison.
Non, ñoom est-ce que waxtaan nañ seeg Wally?
Mohamed Seck mi ngi chez la maison. Pardon, c'est qui? Mbaye, je t'écoute, dis-moi.
Non, Pawlish.
Arrête de faire rigoler, hein.
Non, Pawlish.
Pardon.
Dañoo bëgg ngir Yàlla nga leeral ñu si wax jooju, coow loolu lan la?
Quel coow?
Non, Pawlish, kii Bambali Seck ak Mandiaye Seck dañoo signé contrat label Subatel te dégg naa ñu ne.
Pardon, dañuy gas teen wala dañuy ay gas mbalka, c'est qu'on est non, pardon.
Matar da jox na leen oto, ku nekk oto.
Ah ok, je connais.
Matar Subatel jox na leen oto.
Je connais même pas, voilà. Je connais même pas.
Parce que dañ doon taxawaal léegi di jël ay taxi ak yooyu.
Non mais je t'écoute, li ngay wax, je suis rien du tout. Pardon, je suis rien de spécial. C'est qui? Ok Mbaye, arrêtez de rigoler, hein. Mbaye.
Non, mën ngaa wax ne sa digganteeg Yàlla mën ngaa wax ne xamoo leen.
Non mais wallah, je te connais même pas. Hercule wala Yolas? Mbaye, arrêtez de rigoler, hein.
Waaw, ñu bref léegi.
Ok, bref, merci, merci mon gars.
Waaw kay, léegi comme ça foofu bëggoo faa wax.
Merci mon gars, non, tu te
Léegi dañu la gis a gis yaak Wally.
Maa Wally nga wax wala ngaa jóg waxaatale.
Parce que Ah.
Yàgg Baaba Maal. Yàgg maa Baaba Maal.
Non, da nga la gëj a gis yaak Wally ngeen.
Non, waxaatale ma maag Baaba Maal. Waaw, ma bëgg ko wax xal maa Baaba Maal.
Léegi yow, léegi looy wax si affaire kii Wally li mu sëggee nii si affaire yi?
Pardon?
Mooy affaire kii bi, délégué Amar ak kii.
Non, je te connais pas, je te connais même pas. Mbaye.
Ah.
Tubaab dafa am lu mu wax ci diffamation en fait. Diffamation dafa am lu ci tubaab wax en fait. Diffamer dafa grave. Oh, dafa mel da ngay reetaan ah. Amour ci riir. Dafa am tubaab lu wax ci diffamation ak tamit waa cybercriminel. Xam lu ma jàngal. Ak waa police Colobane bi nu tudd sax. Section de recherche.
Section de recherche.
Section de recherche, waaw.
Waaw.
Dafa am lu ma jàngal.
Section de recherche, waaw.
Diffamation déjà, sama kër boo duggee diffamation nga njëkk a gis ci biir néeg bi diffamation. Su waa kër yëpp ne xam nga tuddee diffamation da peut-être ñeme ma police te dama ragal police bay doo wax lu may dugal ci àddina, du ma wax mukk mukk. Xanaa nga dugal, xanaa xamoo mbay police léegi prison xam ñu fa ëpp. Ñi téye téléphone ñoo police yënga nga loolu.
Waaw.
Sàcc yi dugg duñ police de. Influenceurs yi ñooy dugg police normal. Ay fenkan lañ, duñ wax lu ñu ñor, dañuy jaxase nit. Ay fumiste lañ, dañuy dugal doomu aadama, ñooy dugal seen bopp, ñooy jaxase doomu aadama ba dugal ne képp kuy téye téléphone jàppal ni nekk, pardon, nu koy waxatee sax, influenceur, sa tànk yi ci benn ci mbedd mi, sa benn gi ci police. Léegi nag sama ñaar yëpp laa ko mu nekk sama biir néeg, sama néegu yaay wala sama néegu papa, kër gi toppi toppaat samay tànk gi sama néegu yaay ma bàyyi. Lu may dugal laa waxatul. Diffamation la mi nga ko jàngal. Sama yoon nekku ci ay problème mu jàmm, sama problème doy na ma daal, ma bañ a xeewee leen daal laa ñaan Yàlla ak màggal gi, Yàlla bu ma xeewee mbay. Lii daal laa ñaan Yàlla. À part loolu daal, je vais pas dire rien du tout. Loo wax moom, bref.
Mais Pawlish, dañu laa gis nga gagné publicité bu mag a mag a mag.
Pardon, c'est quelle publicité?
Publicité.
Ah ok. Tap Tap Send. C'est normal ma gagné ko. Li tax ma gagné ko, ku baax suñu gannaaw kilifa ki yàgg xam internet, ki dëkk ci internet, yaroo internet, xam internet ba muy am site, kenn amul site, muy Babs Diaspora 221. Ku am yërmande, ku baax, ku mën a jàppale képp kuy téye micro ci àdduna. Lu baax la xam, lu baax lay def. Nit nag day réeree mbir, nit du ko xam bala nga koo xam mu sori na dëggantaan jaay. Tap Tap seen xaalis boo xam ne la luy jël xaalis luy dugal xaalis mooy lan? Seen xaalis moo gën a barke ci li Yàlla bind. Mais am na xaalis yu bari yoo xam ne bu ñu ko yónnee nit ba mu changé day réer parce que amul barke. Du dëgg. Tap Tap seen alal daa am barke. Lu la yónnee du réer. Boo nee nga tabax ci jàkka, tabax ci kër, tabax ci lépp. Am na ñoo xam ne seen xaalis du la dañ la ko yónnee, ñu vidé la ko, mu gaaw a réer ci àdduna, mu jeex takk takk. Tap Tap seen du morom benn xaalis. Boo neexee bu la ko yónnee Europe de un deux.